Man la Ali Ndiaye, président régional interprofessionnel de oignon Sénégal, chargé de la communication IPOS au niveau national, membre du bureau de l'UNACOIS Jàppo Thiès, délégué marché central. Waaw, xanaa am mbégte rek ci teewaay bi mu fi teew ak tamit woote bi mu woote ñu wuy si ko, du mbégte ak contentement bu baax a baax a baax, donte du ñuy c'est la première fois, amoon na fi. Et puis muy ministre boo xam seen tamit nag ku ñu miin la, parce que nag nekkoon na fi en 2012, ñu liggéey ak moom. Tey mu dem ba Yàlla def ko mu nekk ministre, organes yi muy liggéey tam ñu am ak ñoom ay relations yoo xam seen tey yu am solo la pour li ñuy liggéey. Tey mu ñëw fi pour ñu waxtaan ci plan économie, ci côté soble bi, pomme de terre bi ak leneen ak leneen. Ci côté oignon bi nag ñu ciy wax ci côté commercialisation bi, ñoo ngi ci def ay jéego. Yàggul dara ñun ànd nañ ak moom inauguré ay ligne de conditionnement oignon 25 kilos, triage yi ak yooyu ci côté Waalo bi ak Fuuta ak ceeb Potou. Te xam naa ni du yàgg dara, incha Allah rabbi, danañ àndaat ak moom pour inaugurer ligne de conditionnement carotte ak nawe jaxatu ak chambre froide yi nga xam se moom la béykat yu bëri di wax ni moom lañ soxla. Tey nag ci ndaje mi gis nañ ci engagement boo xamante ni Sénégalais yi jël nañ ko ci produits locaux yi. Gis nañ fa ay engagement yoo xamante ne autorités yi itam jël nañ ko pour accompagner commerçant yi, mais rawatina producteurs yi nga xamante ne tey ñoo nekk ci zone de Niayes bi, pour nan la ñuy def pour gën a mën a yaatal surface bi ñuy bay, mais nan la ñuy def pour am accompagnement ci affaire matériels yi, nan la ñuy def pour semence bi nga xam moom la ñuy produit ñu mën ko saytuwaat bu baax a baax ba zone bu ci nekk ak environnement bi fa ne ñu mën a xam ban produit lañ fa war a mën a def. Dafa am consommateur yoo xam se ni damaa yaakaar ne dañoo comprendre nu mu fa demee, parce que xam nga consommateur, waxuma sax consommateur, parce que ki ñuy wax moo jiite consommateur sax laay wax, ndax bu fekkente ni da nga toog sa biir kër ni man dama nekk représentant ci benn mbir te doo dem saytu loolu, doo dem si terrain bi, doo xam nu mu fa demee, te buñ tasee ci CRD wala réunion nga commencé bëgg a yëkkati benn flamme boo xam seen tamit dafay indi ay danger yoo xam seen mën na ko créer ci biir nit ñi. Mooy lan? Suñu tey su ma dégloo ci biir CRD bi ñu ni soble actuellement ma ngi jar 450 ak pomme de terre ak 400, loolu man dama yaakaar ni kooku xanaa dafa nekkoon sax ku dugg ci suuf génnaat. Ndax li tax loolu mooy ñun yàggul dara, def naa le premier bi passé ñu ngi def arrêté boo xam se ni lettre circulaire pour suspension vente oignon yi ci zone de producteur bi. Lan moo ko waral? Mooy produit bi ne si biir dëkk bi dañ ko mënta jaay, prix yi dafa daanu. Man actuellement maa ngi jaay oignon sac de 25 kilos ak 4250, loolu mooy prix 170. 170 ak 405, différence dafa bëri. Ma tax mais yaakaar ni nag ñooñu dañoo war di la am ay information d' abord avant ñuy mën a exprimer wu ci yenn détails yi, parce que nag ñun bu ñu sañoon oignon bi du yegg si yenn prix yu cher yi, producteur bi tamit du ci loru, consommateur bi du ci loru. Ndax avant ngay nekk commerçant, consommateur ngay nekk. Doo tëb tëb rek nekk commerçant. Même boo ko nekkee, am na produit yoo xam se ni man lu ma xarañ xarañ mënu ma ko jaay, dama dem jënd ji ko ci nit ki pour yóbbu ko sama biir kër. Waaw, xam nga fi mu toll li ñu wax tout à l'heure moo ci nekk, mooy dañu soxla ay magasin stockage, dañu soxla ay chambre froide, mais tamit di leen yeeyaale ci côté ministre du commerce dafay far di wax ni jaay avant ngay bay. Loolu xam naa moo bi ñoom comprendre guñ ko, mais nit ki war nga am ay relation ak commerçant yi nga xamante ne tey ñoo fi nekk, ba bis boo ñoralee doo am problème pour écouler sa marchandise. Beneen bi des dafa am benn faute bu ci am seen côté, mooy man Aly Ndiaye damay dem di jënd 35 tonnes oignon kii pomme de terre, muy 1400 sacs, ma indi ko ci dëkk pour mën ko distribuer yi nga xam seen dañuy ay produits petits grossistes lañu doon, ñuy jënd 30 sacs, 100 sacs. Mais léegi ñooñu dañuy am ay numéro foofu, woo leen pour ñu livrer leen 30 sacs au niveau ba mu ñëw Thiès. Xam nga loolu bu ñu ko defee nag vraiment daanaka produit bi dootul doxee ni mu doxee ni mu waroon a doxee. Beneen bi des am na ay lettres de voiture yoo xam seen dañ ko def pour xamal service de commerce yi fi nekk ak fépp ci Sénégal ni bu ñu defee lettre de voiture pour ñu valoriser produits locaux yi la, mais rawatina sécuriser produit bi nga xam moom la ñuy bayee Sénégal. Lettre de voiture li taxoon ñu def ko mooy ay jamono dañu daan bay soble, am ñoo xam dañuy jëlee soble ci yeneen réew yi di ko dugal Sénégal. Léegi producteurs yi jooy loolu, lan moo tax loolu di am? Ñu ne nan la ñuy def pour ñu saafara ko? Mooy dañuy sécuriser kii voiture bi nga xam mooy ab produit bi, sécuriser commerçant bi, sécuriser tamit producteur bi. Soo demee ci plateforme bi, boo jëndee ba pare da ngay dem si ki yore lettre de voiture, wax ko ni ko man jënd naa nangami tonne, ci diw laa ko jëndee, oto bi moom moo ko yeb, numéro matricule am lii la, destination bi Thiès la, client bi tel la. Bu ko defee kooku mënut forot lettre de voiture boobu. Léegi nag producteurs yu bëri bëri respecté wuñ ko. Da ngay gis benn producteur jaay Aly Ndiaye soble 250 ba pare mu dem mu départ foofu yëpp ci camion ñëw Dakar di jaay à 250. Loolu moo indi problème yu bëree bëri. Force ku nekk fi nga war a yem nga yem foofu, la ci des keneen jàllale ko. Loolu mooy tax ñu mën a am avancement bi. Alors man loolu li ma ci waxoon avant Korité laay wax ba tey, soble dañuy ni seew a jaay ko fi mu toll nii. Ñi yor ci côté bay séddoo rek nga xam man maay directeur commercial bi, tey ñu ngi am 2500 tonnes yoo xam seen ma ngi si àll bi. Nekkul loo xam se ne lu ñuy Tàndale nii la dañ koy jënd teg ko fa pour di ko mën a écouler. Pomme de terre, ñun ñu ngi stocké fi mu toll nii 600 tonnes de pomme de terre Diamniadio. Dañu jéewale, dañu jëlee nag yi nga xam seen tey dañuy wax ni ay agro business la, ñooñu mënaguñ sax jaay parce que dañ leen bloqué. Ci côté boobu tam bëgg naa ci profité, ndax dañuy wax ni agro business ñoom ñu ngi jaay. Fi mu toll nii agro business yi def oignon dañ leen a bloqué le premier ba jusqu'à le 30, kenn sañutul génne produit di ko jaay ci marché yi. Service de commerce yi yaakaar naa jot nañ loolu, danañ ko respecté incha Allah rabbi. Producteurs yi locaux yi ñoom ñooy commencé jaay pour produit ne si ñoom ñu mën ko jël. Loolu mooy affaire bi quoi. Ah non, chambre froide yi ñoo ngi ciy dox. Am na actuellement, parce que boo déggee man la pomme de terre stocké nañ fi mu toll 600 tonnes, c'est ça. Chambre froide boobu privé la. Am na ci yoo xam ne ñoo ngi koy doxaat pour mu am. Actuellement nii man maa teew fii, mais am naa sama benn waay boo xam ne ci groupe bi ñu bokk, maa ngi au niveau du Dakar ak Banque mondiale pour waxtaan ci yi nga xam ne nan la ñuy def ak DER, nan la ñuy defee financé ak kii yooyu, chambre froide yooyu pour 2020 bi, 2022 bi, ñu mën a ñëw ñu woo leen yéen ñëpp. Kon li leen wooyee ngeen ñëw fekkee ko, ñu xam ne carrément li ñu waxoon du ay wax kese rek, dañ koy jëf. Waaw, am na ñaar moo ci war a mën a nekk, maanaam magasin kii bi, marché poisson ak parc central légume, ñaar yooyu ñoo war a composé wu. Loolu nag ñu ngi ciy dox. Liñ ci war a def def nañ ko, ñu ci war a toogal toog nañ ak ñoom, liñ ci war a bind tam bind nañ ko. Te yaakaar nañ ni le maire Talla Sylla, ñu au passage ñu koy nuyu vraiment di ko jaajëfal ci loolu, parce que am na ci engagement yu bëri yoo xam seen daf ko def, yombalal nu ko tamit ñu mën a toog ak autorités yu bëri bëri war ko mën a def ci au niveau de Thiès, parce que Thiès dëkk la boo xam carrefour la. Thiès ku ko xamul, yaakaar naa boo xawee am tuuti analyse rek war nga xam ne Thiès ci Sénégal moo war a nekk meilleure région boo xam seen tey li fi mën a jógee dafa war a bëri, parce que ci produit fii lay ñore, ci côté commerce bi fii la gën a ëppee. Thiès amul usine, amul dara. Thiès li mu am mooy napp, commerce ak bay. Kon loolu war nañ ko mën a respecté, jëmmal ko ba xamante ne ñu bëri mën ci gis seen bopp.